Billah bismillah inna wani yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zaahiran wa baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ñu ngi fi nga xamante ne mooy arène nationale, li naan lamb yi fii lay taxawee. Ñu ànd ak Amadia Production le 5 avril fii ci arène nationale. Grand combat war a dox ci diggante Petit Kona ak ki nga xamante ne mooy Boy Melax. Waaye combat taxaw na léegi, lii rek matoon na grand combat ci diggante Bébé Karbala ak ki nga xamante ne mooy Jamal Xaaf. Turu mbër yee jeex nag, bu la ñu ko jàppee ne Jamal Xaaf, maa ngi ko turu mbër yee jeex. Xooñ sax di nga ko fi dégg, mbër bu tuddee moom xooñ sax di nga ko fi dégg. Bébé Karbala, nuyu naa.
Waaw, fay nañ la Mato. Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, xam nga, di sant vraiment ñi fekk ci arène nationale bi yëpp ak yéen, sant Ama Dia tamit. Man Ama Dia moom dama koy sant quoi, ndax sama grand la kii. Combat bu ma bëree moo ko dox. Kii ndaanaan làmb la, xam nga, man maa ngi ci ginnaawam quoi, xam nga, di nuyu sama adversaire, xam nga, ak fi mu jugee ak ñi mu àndal. Xam nga tamit le 5 moom mën na ni daanaka ñëw na rek, dañuy clarifier te jour boobu lañu war a leeral sax. Kon li ci war a wax du bëri. Xam nga ñun moom buñ jugee rek waa Texas bi jug rek ñoo ko fa am nice.
Maa ngi ñëw. Jamal Xaaf, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Ay ca nuyool.
Auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli samay ñaari waajur, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di ñaanal ñi nekk si almeere fa nekk na leen gënal fi ñu jógee, ñi nekk si prison yi Yàlla na fëgg seen bopp yi ñëw, ñi nekk si hôpital yi Yàlla na ñëw ak jàmm ak salaam. Waaw, di nuyu waa Yëmbal yëpp. Waaw, ñun ay doomu Yëmbal lañ. Di nuyu sama adversaire, waaw, di ko wax mu waaj nag, mooy loolu, di ko wax mu waaj. Di nuyu Ama Dia, waaw, moom moo tëgg combat bi, di ko wax yaa nga xam.
Jamal Xaaf bi, lu ko waral Jamal Xaaf bi?
Tur bu dëgër la, bu doo nekkul bu nooy.
Ay xaaf rek gars yi wooy la Jamal Xaaf.
Gisoo ma yow.
Moom kay damaa doy
Waaw, noonu la demee nag, kenn du la wax moom may dof.
Loo dugal ci mbër bi? Kaay jege si leen, jege si yéen seen micro, wuyu.
Waaw, soo waay jàpp naa ni xaasa ñu boole rek, mais du làmb.
Nga ne?
Waaw, moom li mu wax nii da koy confirmer boobu xaalis sañu boole quoi, mais bu dee ci cadre làmb nii waruma bëre ak moom sax. Nu mu demee la rek moo tax. Xam nga ma jël ko ni.
Mais le 6.
Le 5.
Le 5.
Waaw, kii dara, le 5 dañoo ñu siyaare ko ndànk rek. Xam nga, yóbbu ko Kër Massar ndànk, mooy lool. Xam nga, parce que man moom damay woo waa ginnaaw raay quoi. Vraiment kap instant nii sax mooy loolu, jërëjëf ñuy woote léegi daañu woote.
Di nga woote.
Mais moom na waaj.
Di nga woote ba doyal.
Waaw, lépp lu mu waajoon rek na ko gën a yokk. Parce que ñu dañoo soxla. Soxla moo tax ñu ñëw, xam nga, mën a accepter combat bi sax jël ko. Yow gisoon ni mu demee, booy gisoo fu ma ñëwee fi arène nationale, fu ma jaar duñ fa jaar. Xam nga moom mu ñëw dëggal boppam vraiment. Waaw, dëggal boppam tamit. Non, moom naanaan la. Bilaay, parce que dañ ma ko proposé rek mu ni nice. Te loolu noonu tamit mooy dëgg-dëgg jàmbaar quoi. Léegi nag di xaar loolu le 5 dañu confirmer loolu.
Non, man dof laa, sérieux, man dof laa. Mooy loolu. Waaw, sama adversaire moom amul lu ma koy wax. Waaw, di ko wax ni ma ko waxee sànq, làmb moo ñu boole te bis baa lay xam kuy jamal. Maanaam waa Yëmbal ñoo soxla combat bi, du moom. Waa Yëmbal ñoo soxla combat bi, di ko wax mu waaj ak i mbokkam, te bu ñëwee incha Allah dina fa fekk loo xam te ni mosu koo gis si làmb bi. Bu dof bi la wérul. Billaahi, di woo nag waa Kër Massar ñëpp si làmb ji, sama waa écrit ñëpp maa leen wax, booy bànqaas nañ ñëw si làmb ji, sama grand frère la. Di woo ñoom ñëpp, ñoom Ada Fass, ñoom ñëpp.
Bàyyi ko mu tontu la, ñëwal.
Waaw.
Jege si tuuti. Waaw, da ngeen a rusante lan la?
Non.
Non, saa yi dof la, mooy loolu.
Non, war leen rusante.
Mooy loolu, parce que moom nee na, xam nga rek, du question rusante sax quoi.
Rusante kay, jaay leen bis bi.
Walaay, rusante bi fii la yam nii rek. Xam nga man mooy loolu, man doxee ma noonu, man làmb dafa am nu may doxee ci làmb quoi. Te loolu noonu sax instant koy bëgg di prouver, xam nga. Waaw, xam nga Jamal Xaaf moom mën naa ni benn kii la nii rek ci yoon mi nii, xam nga.
Jaar jaar.
Waaw, noonu mooy loolu, man ñi ma war a bëreel nee naa lu booy bi nu mu demee la rek.
Mais booy bi taxaw ba jógee Yëmbal, taxaw affronté la, ne la moom mooy moo bëgg affronté dugg sa gaan.
Yëmbal, affaire bi gétoo la de, pas de Yëmbal.
Ah.
Xasuma waa Yëmbal nag, ndax sama grand am la dëkk. Te moom jàmbaar la.
Ne xas ko leen.
Mais ñun ginnaaw daal lañu jógee.
Affaire bi gétoo Du Yëmbal.
ak Kër Mbaye Fall. Ak yeneen ak yeneen.
Yëmbal fa la dof yi dëkk.
Nga ne?
Yëmbal fa la dof yi dëkk laa la wax. Ay ginnaaw raay ak ñoom ñëpp dañuy xaar lu bari. Yëmbal lañ dëkk. Billaay wallaay, lu am Yëmbal la amee. Fa la dof yi nekk. Ki du ko jaaree la yoon. Déggoo ma de, waa Yëmbal ñoo soxla combat bi. Barki Seydina Mouhamed, Bébé Karbala da ngay xaar lu bari mbër sa. Barki Seydina Mouhamed. Lamb ji sunu lamb la, ñoo ko moom. Ki yàqu démb la, xool ko. Ki yàqu démb la. Boo xoolee
Yeew na de, yeew na de, wuyu.
Yàqu tey du muy mel.
Waaw, xool ma rek, boo xoolee dof bi xam
Ana yàqu tey day xongol, day suur. Kii maanaam moom, man su ma sañoon ay wax ju bëri ñi sax amuñu ko si combat, parce que man mu ne ma yoon, mais man wóor na ma ne moom, wóor na ma ne rek bu at bi génn suñu diggante moom ah.
Lépp day jeex dànk tranquillement quoi.
Fii wax la.
Ba ay yëmbal, ay yëmbal yi.
Fii wax la.
Ay yëmbal duñ ñëw.
Fii wax la.
Dugg si géew bi.
Waaw, mais
Ginnaaw raay da bele ba buñ ma gungee du dugg si géew bi, man maa dugg si géew bi.
Dof mooy dugg si biir géew bi.
Loolu bu baax a baax a baax.
Mooy dugg si biir géew bi jamal xaar.
Waaw, ñu liggéey jamal dëgg la, ñu dañuy liggéey Kii man leer ma liggéey.
Du wéeru de. Mbër sa nice.
Préparé pour le 28. Ama Dia dugalaat ñu journée il faut waat dem mën a xam.
Booy banqaas mooy magam.
Man mu fay nekk adversaire yi ñëw di bañ di bañ di bañ, moom dëggal na boppam nag. Le 5 ngir Yàlla, le 5 li ma la ñaan mooy at wàññi loo xam taxawal dëggal sa bopp.
Mbër dof laa. Góor du yërëm góor. Barki Seydina Muhammad. Te yaa ko fa am nag gaañ.
Yow na nga taxawal.
Billaay wallaay yaa ko fa am.
Yow at bi ngeen di
Su waay di nga bëree, di nga xeex.
Taxawee rek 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 rek. Taxawee rek.
Mbër di nga bëree, di nga xeex. Le 5 incha Allah. Li am yëmbal lay amee.
Loolu lañ nam ci Làmb loolu lañ nam, xeex bëre.
Déggoo ma de. Noonu la demee nag.
Arène nationale la ñu woote, xeex bëre la ñu nam.
Waaw, waaj ak lépp. Yaa say mboq waaj ak lépp te xam ne bii nii du yooyu de. Bër sa bii bu dof la. Déggoo li ma la wax, bii bu këx bi la de, bi wérul.
Ah, koy sëlmoo, maanaam ci gàttal bi dama koy sëlmoo. Xam nga tey jii am na loo xamante ne xam nga rek liñ ne fii.
Nga ne?
Kii benn jooy la, kii xool ko yow, xool ma, xool ma, xool ko, xool ko. Gis nga ko yow? Kii benn jooy la, ki mu ko téye du doy. Barki Muhammad.
Le 5.
Incha Allah bu soobee Yàlla, incha Allah le 5 dama koy duma daan ko. Le 5 dama koy duma, dama koy daan.
Day xaar bii nii.
Le 5 xeex bu saf saf.
Waaw, le 5 kii du tala xeex sax.
Lu tax nga ne du dara xeex?
Ah, man tamit sama combat ma arbitre sifflé nga day taxaw xeex, da taxaw xeex.
Su waay lépp la fay fekk. Déggoo ma de.
Waaye ma day jooy ndànk di ana moom ñibbi, bu ko neexee na taxaw dëggal boppam xeex.
Le 5 incha Allah lépp la fay fekk. Moo kii du yam, man yëmbal laa dëkk de. Wéruma eh. Yëmbal laa dëkk laa la wax.
Te yëmbal yaa tout.
Yëmbal yaa tout, yëmbal yaa bien, maanaam man dugg na.
Gétoo.
Waaw, gétoo moom kenn du ko présenté kenn. Yëmbal ñun ñoo boot, xam nga ñun buñ jugee ñoom dañuy ñëw pour dooleel ñu, ànd ak ñu renforcement. Kii di daa neex di wax rek ay yëmbal ak ay benn baraag ak yeneen yi. Ma leer na ma le 5 waa gétoo buñ mabigoo ñëw nii rek, moom day xaar lu bëri doole.
Man doomu ñaari gox la laa la wax. Kër Massar ak yëmbal.
Barki ñun doomu ñett dëkk lañ. Ñun doomu Looro lañ. Doomu Pikine ginnaaw raay, doomu Kër Mbaye Fall, te ñoo ñëpp dañoo soxla, dañu maa yeb. Maanaam combat bi xam nga wax ci sax du bëri mooy ah benn affaire am na si quoi. Tamit dama si woo suñu waa entreprise, waa TAS. Maanaam waa TAS dama leen di woo ci combat bi, ku si mel ni Baye Diap sama patron, maa la si woo. Ku si mel ni Ron Grand Assane Lamp, maanaam ma fi waa tas bi yëpp. Commencé ba si taaw ba cat, cat ba cat, maa ngi woo ñëpp waa ginnaaw raay. Xam nga di woo waa Loro ak lépp lu wër Loro ku luxum, di woo samay nit nag waa ñëw jàppale Bébé Karbala seen doom, Yàlla may ko ndam. Di waaw ñëw defaral jamal xaaf benn affaire bu ndaw, sëñ Fallou àndaat ak moom lamb la. Waaw, di gërëm ñëpp vraiment, di la gërëm yow, di gërëm yow Ama Dia moom mi ak ñi mu àndal vraiment, xam nga. Waaw, di gërëm ñëpp daal, di ñaan Yàlla suñu borom yóbbu nañu ci le 5 ak jàmm. Xam nga ñu bëri ko si jàmm ak salaam, bu jeexee jeex na. Waaw, préparé wàll leneen ah.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, ñu gërëm.
Ayca, looy woote ak ñen ngeen?
Waaw, ni ma ko waxee woon sànq rek, maa ngi woowaat waa yëmbal ñëpp, di woo waa Kër Massar, waa Bargny ñëpp maa leen woo, di woo waa Géejawaay ak ñëpp. Sax xolal ay say nekk yëmbal yëpp, déggoo jàmbaar Farba boo xalaat neexle ñëpp maa leen woo, naa tànge Farba ñoom ñëpp maa leen woo si làmb ji, di leen wax seen doom moo xewle. Kon ni ma ko waxee woon rek, guddi guddi gi moom affaire bi yëmbal lay neexee bu sooba Yàlla incha Allah. Di woo sama sëñ bi Alassane Segala, maa ngay woo bu baax. Malick Thiaw maa lay woo si làmb ji. Mbaye Niass ñaan ko sama frère, maa lay woo si làmb ji. Ah waaw, mooy loolu. Di gërëm Amadia bu baax, di gërëm tamit sa adversaire, woo waa yëmbal ñëpp, ku ma woo lekk jàppal ne xel moo fat. Di woo sama boo yëpp, woo waa yëmbal yëpp, sama boo yëpp maa leen woo, parce que yëmbal moom maay loolu, maay borom, maa ko fa am. Di woo mbëru yëmbal yëpp, Diop sama frère maa lay woo, Bib Diop, yal na Yàlla defal ko jàmm, mooy loolu. Di woo Garga ak sama grand frère yi nekk foofu yëpp, Baye Ndiaga, ñoom ñëpp maa leen woo si làmb ji. Di leen wax seen doom moo xewle, Alioune Seye, bul fàtte maa yow xamante nan bu baax, mooy loolu.
Kontaan nañ ci yow. Ayca, kon ñu leen jox rendez-vous le 5 ak Amadia production, ku des mu ne.
Waaw, maam juñ colonel maa lay woo si làmb ji bu baax, xel day fattu, xel day fattu, waaw noonu la demee. Borom Cambérène maa lay woo si làmb ji bu baax, di la wax nga ñëw jàpp si, ñëw jàpp si doole mbër bu ndaw moom bàyyi da nga koy dooleel. Waaw, di leen wax ngeen ñëw jàpp si bu baax, parce que ñun amuñ lu dul yéen tamit, te ñun tamit amoo leen lu dul ñun. Làmb ñun lan fi am, te làmb lan fi nekkal, te ñun buñ soñoon gaan yëmbal day bëgg rek bàyyi di dem. Waaw, mooy loolu, di leen wax ngeen ñëw jàppale ñu pour yëmbal mën a neex incha Allah.
Kontaan naa.
Ñun dañuy woo benn bërëb quoi, Ousseynou Fall, patriote bu mag bi, dañ koy woo pour mu jàpp si combat bi, xam nga, ak xam nga ay alliés ak ñi ko wër ñëpp quoi, ñu jàppale seen doom, seen rak, seen xarit, seen jarbaat, parce que ñun amuñu lu dul Loro ak li ko wër. Comprendre nga? Waaw, suñ jugee ñooñu dañuy jóg, Kër Mbaye Fall jóg, ginnaaw raay jóg, Chaque instant kon ñun ñoom ñu ngi seen ginnaaw quoi, ñoom rek ñoo mën a xaal yoon bi ñu ñëw. Waaw, ñun nag sëñ Fallou quoi, bu dee ñun nag ñoo si des moom, ah ñun leeral nañ lépp parce que ragaluñ loolu. En tout cas daal di leen woo ñoom ñëpp ñëw jàpp si le 5 incha Allah, ñëw Yàlla ma ñu ndam sëñ Fallou.
Kontaan naa ci. Ayca Kara, jërëjëf.